Yu baax la, nul ak victoire, loolu def naa am na solo.
Waaw, loolu moom dañ ciy kontaan bu baax. Di wax ni tamit Sénégal moom sport moom, xam nga Yàlla may na leen si quoi. Xam nga jàppale moo fi manqué rek. Mais jeunes yi bari, tey suñ téyee bal nga kontaan. Mais nag ñu ci ëpp dañu amul jàppale. Ñii ñu ngi ci gox goxaan yi, mais nag mooy loolu di gën a encourager ministre des sports pour mu jàppale jeunesse boobu noonu daal. Jaraaf, xam nga ñëpp daal.
D'accord, macha Allah, am na solo. Mu mel ni boo demee tey Real de Madrid, seen première sortie bi de demeewul noonu, surtout Mbappé mi ñu doon xaar. Waaye nag gars yi dañoo gaaw nag. Premier match rek ñu commencé naan Mbappé décevant. Gars yi moom xam naa xaar bi moom moo rëy rëy boo xam ne du kenn du ko baal dara. Mais ñu ngi koy ñaanal, xam naa waa Barcelone sax ñooy wax yooyu. Ñooy jéem a kii yooyu quoi, mais ñu ngi koy ñaanal bu ko cat topp. Bu ko kenn jàpp ci ay wàllu musique ak yooyu. Bu ko kenn defar ay bagages, moom Mbappé nañ ko bàyyi mu def li mu xam, li mu mën, di dugal rek, nekk meilleur buteur fi nga xam ne moom mooy Liga. Ñu ngi koy ñaanal. Mais bu ñu ñëwaatee record Balla, dañu gis ba kii di nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2 di wax ne Baye Ndiaye da koo diggoon ñaari avance. Xam naa ba léegi mu ngi xaar digganteem aussi ak Balla Gaye, mu ne déggul, gisul ki nga xam ne mooy Balla Gaye depuis bi mu génnee prison.
Waaw, bu nekk lu am solo. Donc Lac de Guiers dañ koy gën a encourager, di wax ni aussi donc li nga xam ne tey moom la waxoon ak Baye. Donc je pense que ni Baye mel na nit koo xam ne Sénégal ñëpp xam nañ ko. Baye lu mu wax suba ba ngoon loolu la gëm. Lu mu wax loolu lay def. Xëy na tey day des ci moom rek mu contacter Baye, jéem ko approché. Ñu jéem a waxtaan, jéem a déggoo seen biir. Parce que tamit Lac de Guiers ñëpp xam nañ ni champion la, ci làmb la bokk, géejawaay la bokk. Te tey ci famille ñoom Baye la bokk. Luñ ci mënti wax, xëy na tey moom moo war a jóg déplacé wu dem seeti Baye. Wala mu woo Baye waxtaan ak moom, wala mu yónni ménagère am ci Baye waxtaan ak moom, ñu xool zone doom. Parce que tamit ku mën a wax, ku xool saison bi Baye jóge ci loolu, nekk ci mariage, nekk ci lune de miel, xëy na mën na jafee jot, mën na ñàkk am jot. Mais tey moom mooy champion. Tey xam na Baye, xamante na ak moom bu baax. Na jóg seeti ko, dem waxtaan ak moom. Je pense que ni Baye jàppale mbër yi la fi nekkee. Te ku mel ni Lac de Guiers jàppale ko da ciy sawar, parce que gis nañ ni ba problème bi taxawee tey Baye kenn déggu ko ci kaw, mais dox na ci suuf, dox na ci dox yoo xam ne daj ci coono yoo xam ne yu ma xam. Tey ku laaj président des association des lutteurs Gris Bordeaux, ku ko laaj tey, Baye moo ko njëkk a woo, wàccee ko ci terrain bi pour mu dox ci ay mbiru Lac de Guiers. Kon kooku tey amul benn problème ak Lac de Guiers. Lac de Guiers mooy nekk champion, nekk professionnel. Jéem a contacter Baye, ñu waxtaan ba juboo, jéem a trouver un terrain d'entente.
Macha Allah. Lamine, sortie boobu Lac de def.
Waaw, seetaan naa ko bërki démb ci Bantamba, seetaan naa ko ba mu jeex. Moom wax na ko, nee na bi mu nekkee bàyyi moo ne ko woon ñibbisil Papis, boo ñëwee dinaa la jox ñaari avance. Mais moom Papis nee na bi mu ñëwee woowul Baye Ndiaye. Bi mu ñëwee woowul Baye Ndiaye, kon moom bi mu ñëwee dafa waroon dem contacter Baye comme li Balla Diouf wax, nekk professionnel. Mais xaj na boobu dafa jàppoon, moo tax pour man kon foofu amul erreur. Lac de Guiers moom moo waroon def li mu warul def, moo tax lii. Mais li ñuy wax rek mooy bàyyi na ko jàppale pour tëggal ko combat, comme dafa jóge ci ay situation te nit ku ne day toll ci situation. Mais xam naa ni Baye moom bu amee temps, je pense que bu ñëwee xam naa ko te Balla xam na ko, lu mu wax daf koy def. Mais ñi ngi ñaan digganteem ak Balla Gaye jàmm am ci, parce que ñun ñëpp géejawaay
Mais foofu tam géejawaay la yow. Waa géejawaay coow li temps yi gars yi.
Waaw, parce
Et puis nit ñi, est-ce que gisoo ne léeg-léeg dañuy jël affaire bu ndaw
Waaw, parce que dafa am affaire de saytaane. Parce que maa ngi gis ku ci mel ni 5 tonnes muy génn.
Non, mais bul wax tur.
Waaw, non, parce que Abu dafa Waaw, maa ngi jéggalu, maa ngi gis benn mbër muy nekk di jaxase, te moom mu nekk doomu géejawaay, bokk géejawaay.
Mais bul tudd tur.
Balla Gaye yàgg ko defal teraanga sama kanam, Aziz yàgg ko defal teraanga sama kanam, muy taxaw di ko xas. Kon je pense que loolu rafetul. Nañu bokk ndey bokk baay, wane bon exemple comme ni Parcelle bokkee ndey bokk baay. Àdduna abu dara jarul ñaawoo.
Dara jarul.
Loo fi gis day jeex. Beneen mbër tamit gis naa ko kara, wax naa ko, nee naa ko jarul ngay ñaawoo, parce que nit àdduna yàggul abu, te lépp dafa war a rafet. Kon mbër mi nga wax léegi, bu ma tudd turam, moom wax naa ko bërki dem, woo naa ko ne ko génnal ci nga nekk xale nga, da nga am carrière, bu la kenn wax loo, bu la kenn dugal ci lobby, parce que làmb àdduna dara yàggul.
Macha Allah, dafa mel ni loolu. Tony to ba Lac bu defee sorti, ah bon, ni ko Balla Diouf waxee, ah ñun ay journalistes lañ, ñun tam dañu gëstu, xam nañ ne bi affaire bi njëkkee am, Aziz ak Baye dem nañu seeti Lac 2, te foofu li ñu namoon mooy liñ ko boobu ñu ngi naan 20 millions yi yeggagul 20, li ñu namoon mooy fay ko mu nekk genre avance. Loolu moom am nañ ci lu wér.
Ne Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye jóge nañu dem ba foofu, mais après nag information yi ñu leen joxoon ñoom ak li ñu fekk sur place moo nekkul woon benn. Waaw, li leen waxoon bi ñuy dem ñoom ak li ñu fekk sur place du woon benn. Donc jàpp naa ne loolu bu ko Baye waxee, defe naa loolu dafa mel ni naan ndox ci moom, lu war a mën a nekk la, te su ko waxee rek fas na ko yéene, te su ko fasee yéene rek boo war na mën na yomb ci moom. Ñoom ñëpp ay doomu Guédiawaye lañ, bu waxtaanee war nañ mën a jubóo. Mais boobu wax Lac 2 ne ñaari avance ba pare ak coow li, léeg-léeg nga gis mbëri, léeg-léeg sama mbokk gars yi di jël ay affaire di ko vraiment Lac 2 Balla ci loo xam ne daal jarul wax parfois ñu koy Tony, loo xalaat ci loolu?
Waaw, d'abord di wax ni Lac de Guiers ñu ngi koy masawu coono bu baax a baax a baax. Parce que tey amul ngërëmu Sénégal ndax lan ñëpp ñaanal nañ ko. Ñi nga xam ne yoruñ sax luñ ko jox, ñaanal nañ ko quoi pour mu génn quoi. Kon tamit moom moo war a gën a vigilant si xelam. Gën a xool carrière am quoi, xam ni Lac de Guiers nekkatul mbër mu ndaw. Nekkatul mbër boo xam ne loola metti rek da nga war a taxaw média di ko kaas. Même bu ko bàyyi waxee ñaari avance, moom na jël téléphone am ni ko bàyyi maa ngi ñëw na. Peut-être bàyyi dina ko tontu. Mais tey li gën a nekk erreur, ñu laaj la xamoo looy tontu quoi. Parce que déggoo ko.
Erreur la.
Xam nga loolu erreur la.
Te war na mën a nekk téléphone tak.
Di wax tamit moom ak Balla Gaye 2 nañu xool ci waa Parcelle. Man waa Parcelle ñu leen naw laa.
Dëgg la.
Wallaay la ñu leen naw laa parce que dañoo déggoo. Xam nga nit ñi boo yéenentee jàmm rek, da ngay noppalu. Tey Lac de Guiers, Balla Gaye war na am combat mu wàcc ci terrain bi, warul xaal Balla Gaye woo ko. Balla Gaye war na, Lac de Guiers war na am combat mu wàcc ci terrain bi. Comme ni ko Parcelle di defee, di ñëw géej di contact ak booy yi. Di gën a may Parcelle. Boo xoolee làmb dafay dund 100 % par rapport ak yeneen dëkk yi. Dara defu ko lu dul Modou Lo jël ñëpp rakkoo leen. Xam nga kon moom Balla Gaye ñoom ñoo war a may seen rakkay courage. Parce que lii ñii ñuy def nii, bu ko seen rakkay gisee tey ku si am succès nii rek ngay defee.
Dëgg la.
Xam nga te waru leen quoi.
Waru
Waru leen, nañ toog ñu waxtaan, xam ne ñoom ñoo bokk liñ bokk ba pare. Mënatuñ ko séddoo. Tey àdduna du yàgg mañ tëgg Balla Gaye Lac de Guiers, mënul nekk.
Déedéet.
Kon nañ rafetal quoi, moo gën quoi wax ji, parce que làmb ak détail ñu ànd. Xam nga parfois moom coowlu làmb moom mooy loolu. Mais daal en tout cas loolu waru leen quoi. Nañ xam ni ay mbër lañ te xam ni nit ñi bàyyi xel la nit koo xam te ne lépp loo def ñu acc si kaw. Lépp looy def war nga koy xoolaat bu baax a baax a baax.
Macha Allah, yow daal li nga jàpp mooy war nañu toog gën a waxtaanaat.
Non, war nañ Ñàkk waxtaan moo am ko.
Réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Macha Allah, loolu am na solo mbokk yi, loolu am na solo. Mais dafa mel ni si biir foofu fi ñuy jeexalee revue de presse bi, Balla, mooy L'Obs dafa def tey benn taxaw seetlu si l'arène qui est en perte de vitesse. Nee na daal boo seetloo ñoom Tapha Gueye, Tyson, Yékini, boobu génération liñ fi bàyyi flambeau bi, ñoom Balla ak Modou Lo xaw nañ ko téye, mais xale yi léegi ñu ngi koy bëgg a yàq. Nee nañ làmb léegi ay comédiens ñoo ci bëri. Ñooñu daal fi ñu ajoon affaire yi, dafa mel ni ñu ngi koy bëgg a wàcce. Est-ce que loolu impression boobu nga am?
Non Abou, man awma impression boobu at L'Obs. Je pense que ni làmb actuellement, ñu xam ni làmb par génération la. Ku ci nekk sa génération def nga sa wàll. Sa génération la ca amoon, la ca xewoon, la dëppoo woon ak jamono, ci ñoom ci lañ nekkoon. Jamono ji ñu toll, làmb li mu dëppool, jamono ji mu dëppool ak li làmb laajool ma nga ci. Te làmb léegi nekkul en perte de vitesse, làmb dafa nekk à haute vitesse. Parce que tey ku xool saison bi Alburax def ak saison bii di ñëw, tey ñëpp Sénégal ñëpp nangu ni làmb dundaat na, làmb delluwaat na fa mu nekkoon. Comme man awma même impression ak l'Observateur. Man dama gis ni làmb dafa gën a développé parce que léegi làmb dafa dugg ci business. Parce que làmb bu njëkk dañ doon wax art la ak culture, mais léegi làmb dañuy wax art, culture, business. Tey gis nañ ni léegi mbëri yaa ngi ciy gis seen bopp. Tey ñoom Tafa Gueye ñoom Tyson ñooñu nga doon wax. Pratiquement millions yi booy yi di bëre, ñoom daawuñu ko bëre. Boobu làmb dafa yemoon ci culture kese. Aspect business ak marketing amu ci woon. Tey làmb dafa yokk parce que tey làmb marketing daf ci dugg, événementiel daf ci dugg, business daf ci dugg. Te léegi mbër yee ngi bëre di am kër, di am oto. Bu njëkk mbër da ngay bëre ba fin de carrière doo am dara. Wala nga bëre Tafa Gueye tey. Tafa Gueye ñoom ñu ngi koy tudd. Tafa Gueye fin de carrière la amee kër. Te xoolal li mu def ci làmb. Xoolal fi mu yóbbu làmb. Tey il fait partie l'un des meilleurs lutteurs de sa génération. Tey fin de carrière. Xoolal Kayre. Kayre tamit moo ëpp victoire ci làmb. Fin de carrière la làmbam commencé dox. Te léegi nga gis ni làmb xale yi da ngay nekk xale teel sa làmb neex, nga teel a am kër, teel a am oto, teel a mën a di dimbali ay nit. Kon tey làmb yokku na, avancé na.
Yokku na, macha Allah bi.
Waaw, li le cœur du lion wax na lépp. Xam nga tey mënuñu gis ni da ngay nekk xale bu ndaw, macha Allah, demagoo fenn. Toola door teel a am code popularité, teel a am visibilité, teel a am li nga xam ne moom mooy xaalis. Balla wax na ko, bu njëkk da ngay bëree bëree ba sonn doo am dara. Mais léegi macha Allah, ab bërki démb yaa ngi gis Ada Fass. Am na oto, mi ngi dawal. Prince bërki démb am na, jox nañ ko oto. Xaw ma terrain. Bërki démb boo Njaay nga gis Tapha Tine.
Tafa Gueye numéro 2.
Waaw, Tafa Gueye numéro 2 yor na oto.
Tafa Gueye numéro 2 rek, exemple la.
Waaw, exemple la. Kon pour man loolu L'Obs wax nekkul loo xam ni.
Non, en fait, est-ce que xam nga ko bu baax la ñuy wax, li ñuy wax mooy. Bàyyil ma gën la ko faram-fàcceel. Dañ ne, c'est-à-dire que boo xoolee comme ku mel ni Tyson, carrière bi mu am ak personnalité bi mu amoon, ak li mu incarné ba indi ay sponsor. Tafa Gueye fii Yékini, personnalité yi ñu roon. Ñoom Balla Gaye ak Modou Lo xaw nañ koo maintenir. Mais xale yi léegi dañ ci cité bu Siteu, cité Albouri Ketchup. Nee nañ comédie, maanaam ñi def comédie parce que léegi ñoo xaw a gën a, et puis ñoo xaw a ëpp code de popularité.
Mais xam
Foofu la ñu waxee quoi, pas que ouais.
Abu, ma yokkal la.
Waaw.
Abu, Sénégal moo toll foofu.
Waaw.
Tey Sénégal tey comédie moo fi gën a dox. Ba ci télé yi ak rajo yi.
Moo fi gën a dox. Waaw, ñi def comédie ñoo gën a
Comédiens yi la ñuy recruter. Tey publicité yi ci dëkk bi yëpp, comédiens yee ko yor.
Mais dëgg la.
Te làmb comédie daf cee yàgg parce que sport dafa ànd ak lu neex, parce que boo xoolee tey ñoom gaynde, ñoom guerrier, ñooñ ci làmb lañ nekkoon, ñoom yaawu jaal, ah ñoom saret bu yàqu. Ñooñ dañ làmb dafa yàggoo loolu. Tey xëy na ñoom ñu ngi koy door a gis peut-être ki bind loolu yàggul xool làmb, yàggul topp làmb. Peut-être xool na jamono ji ni mu demee nii. Mu appréhendé. Mais lii dafa yàgg ci làmb. Te tey bu ñuy wax comédie tey Sénégal, comédie moo fi gën a dox. Comédiens yi ñoo am xaalis. Comédiens yi ñooy am publicité yi. Bu koor gi jotee comédiens yi rek ngay gis ci télé yi. Kon tey loolu at Sénégal ñoo ànd.
Ñoo ànd. Loolu nga xam ne parce que Max Mbergane intervenir na ci papier bi ba lire naa ko yëpp. Sunu collègue Jules Souleymane Diop, Jules moo ko bind. Ne intervenir nee na boo xoolee ñooñu ñuy topp ñuy wax noonu ñuy tudd noonu. Bon, plateau yëpp dañ ciy dem, boo xoolee réseaux sociaux yi bu ñu defee vidéo dañ koy seetaan. Maanaam Tony, boobu débat gis nga débat bi am na si Balla wax Lamine, boobu débat noo ko gisee?
Waaw, comme li mu wax rek, làmb moom ak coow ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Mooy comédie quoi, parce que ñu bari comédie lañ gën a bàyyi xel. Am na ñoo xam ne comédie lañ gën a, boo xoolee ko si mel ni ay Bébé Elton ak yeneen ak yeneen. Bëri nañ ba tàyyi, kenn xamul leen.
waaw waaw
Def nañ lu ne, mais comédie moo tax ñu xam leen.
Dëgg la. Lu ñu am rek comédie moo leen ko may.
Ak Amad Dia mi, ay Amad Dia.
Waaw, keroog am nañ fi ñaari billet Makka xaw ma.
Waaw.
Billet fan Dubaï. Waaw.
Léegi xoolal loolu.
Waaw.
Am na ñoo xam te ni comédie moo leen di génne. Arbouri bëri na pendant huit combats. Kenn xamu ko. Mais bi mu duggee si affaire comédie la ko Sénégalais di bàyyi xel.
Bàyyi xel, waaw.
Mais nag mook làmb moo ànd. Mais dañoo war a gën a sponsoré làmb. Mooy ça veut dire que mbër dafa am quoi. Am na ci mbër yoo xamante ni tey fol force dañoo war a dégg daale. Mais li tax mënuñ dégg daal mooy comme saaru comédie bi. Ak dañuy jàppale kii aj kii. Wàcce kii. Parce que loolu fa mu am tey imagine la xool ci kaw ay Serigne Ndiaye, ñëpp duñu war a yéeg. Xam nga Zambala mii yàgg nañ ci yoon bi trop. Tey ñooñu faaw ñu jàppale leen. Mais tey da ngay gis booy bu ndaw béréb six combat andi mbooloo. Ñu jël ñu ni moog Eumeu Sène combat la wala loolu tamit day xaw a siboté làmb quoi.
mu am loo xam ne quand même Wax nga dëgg, parce que li nga wax ni Max wax na ko si biir, nee na tam nañ gëstu xale yi technique yi baax nañu ko, mais tam xale yi mën a bëri ne fii comme genre di nga wax ni tamit ñu xool leen parce que ci làmb lañ bokk nag.
Ci làmb lañ bokk.
Waaw, ci lañ bokk.
Parce que loolu mooy làmb quoi, parce que boo jëlee ñi war te yéeg nga yéegal leen, ñi war a yéeg taxaw. Tey dañuy mujj découragé. Bari na si ñoo xam te ni dañoo dem ba bàyyi làmb, découragé, dem wëri leneen. Moo tax mbër mu ci am chance pour génn. Pour du dootul ñi may ñëw di des ci làmb quoi.
Dëgg la.
Parce que xam na làmb boo amul ginnaaw dëgg pour nga dem day jafe trop.
Day métti.
Ak loo mën a bëree, loo mën a bëree.
Macha Allah, am na solo. Yow dinañu ñëw léegi si sa combat bu mujj bi contre Tonnerre waa Régie, bu fekkee ne bu yembee rek, mais 11 combats Balla, 11 victoires. Tony, boobu début noo ko gisee boobu pour yow baax na loo tu peux faire mieux, noo gisee boobu?
Non, di ñaan Yàlla mu yokku rek. Dañu fi bëgg def lu fi mbër deful. Parce que làmb liggéey la quoi. Waaye mën naa ne biñ duggee ci làmb yàggul. 2018 ba 2024 nga def ci 11 combats. Mais nag ak cant la, dañ cee góorgóorlu. Dañ cee góorgóorlu bu baax. Bi dugg ci àll bi jotee dem nañ takk suñu saak di fi am ay weeri weeri.
Léegi dañ lay bàyyi ñu wàññi kii bi, yow yaay commenté combat bi, yow Tony, sa combat ak Tonnerre. Ñu bàyyi la nga commenté ñu ko, ñu wàññi son bi.
Waaw, fii dañuy levantoo benn benn.
Waaw.
Léegi nag après si laa dox latéral. Dem ndànk parce que ñi ma doon conseil ñëpp dañ ma doon wax ni ma dalal quoi, déglu ko quoi. Te sóoraale koro si góosam bi bu baax a baax a baax. Moo tax làmb ji dañ cee liggéeyoon boxe bu baax a baax a baax.
Mais mënuñu woon xeex boxe ndax combat bi fi mu ñu toll woon ak fi mu toll woon waa tund Jandeer. Moo tax xam nga pied gauche laay xeexee normal, mais dama ñëw gars yi ni ma tegal pied droit pour mën a jàpp teel ko jàpp ko. Damay bëree ñaari tànk yëpp. Mais après ñu dem ni ma taxaw déglu ko tuuti, mais mbër mu attaquant ak lu mu la conseil taxawal taxawal, da ngay dem ba benn moment doo toog.
Waaw, mais del kiiwaale, del xoolaale combat bi.
Waaw, après si lañ dem ni may gëdd ko. Si laa reculé, mais mu taxawaat. Si la ma gëdd nag, si la dox ñëw, si laa ko sànni crochet, ñu dajante ñu ñaar, mu dal si aile bi, ñu duggante si garde bi, may maytu laawam bi, mais après jàpp laa bëggoon quoi. Fii nag dama jàpp dugal ay uppercut, moom mu ngi dugal. Ñuy dugal, mais booba fi mu teg bopp bi, ah, moom laa bëggoon mu génne ko quoi. Moo tax ma dugal uppercut bi. Fii dama ko dóor naax, bi ma ko dóoree naax nag dafa jàpp bu baax, si laa ko daw plaqué, yéeg ko kott ko. Fii dama ko waroon a wër ndomba, mais fi ma jàpp moo rëcc. Sama loxo gauche bi fi ma jàpp moo rëcc. Léegi nag bi mu rëccee nag ma xam ni dafa diis. Am na nu ma koy forcer rek mën na ma boof quoi. Léegi si laa rëcceeku waat ba mu set wicc.
Fii ba léegi.
Waaw, après bi ñu demee noonu si lañ dugal mooy action bi. Fii def fi ma jàpp moo rëcc, sama loxo gauche bi, gis nga. Léegi nag loolu moo tax ma rëcceeku waat, parce que bu ma ko toppee rek damay daanu quoi. Ma rëcceeku waat ba mu set wicc pour mën a amaat équilibre boo xam te ni dinaa mën a.